Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi bàyyi xel di topp diwaanu fulkul masuun. Démb nu daani woon ak yéen yaa man kasaani wa saqa wa asbaa waxtaara li dunya wa uxra tabaa. Sëriñ bi doon sant boroomam ne Yàlla mooy ki koy woddal boppam, di ko nandalal boppam, di ko reggalal boppam. Waaye Yàlla mooy ki ko tànnal àdduna ak alaxira, amul kenn ku muy topp ci àdduna ak alaxira ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom lay continuer ak ñun ne salli bi taslimin ala al mustafa wal ali wa sahbi wa kulli yarfa'i. Mu ne salli Yàlla nga julli yow Yàlla bi taslimin gu ànd koog sëlmal ala al mustafa ci kaw yonent bi nga xam ne mooy kañu nangu am tinoom. Wal ali julli waalal ci ay ñoñom. Wa sahbi ak saxaabaam yëpp warfa'i te Yàlla na nga yëkkati yow Yàlla kulli sama lépp. Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi julli goo xam ne day ànd koog sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ku Yàlla nangu am tinoom, mooy ku Yàlla nangu am ram moom bu yowmal xiyaamee daa war a ram lu bari. Julliwaalal yow Yàlla ci waa këram ak ay saxaabaam moom yonent bopp. Waaye man Sëñ Tuubaa lépp lu bokk ci man nanga ko yëkkati bam tiim lépp ñëpp. War fa Yàlla na nga yëkkati kulli sama lépp. Rafaani a ngi yëkkati goo xamee ne akoonu danaa nekkee bihi ca moom fawqa kulli man di kawe képp koo xamee ne yasunu nii dana njortu ne xayra xabibi si saman kudut soppeb Yàlla muy borom jamono yi laa. Nee na Yàlla gannaaw ba nga xamee ne yëkkati nga sama lépp, na doon yëkkati goo xamee ne man Sëñ Tuubaa danaa ci sute képp koo xam ne mi ngi yaakaar ne am naa beneen soppe kudut Yàlla wala am naa beneen soppe bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yëkkati googee su ko defee danaa ci sute kookee jamono jami njortu loolee danaa ko ci sutee. Moo tax rafaan yëkkati goo xamee ne akoonu danaa nekkee bi ci yëkkati googee fawqa kulli man di aji kawe képp koo xamee ne yesunu ni dana njortu ne xayra xabibi si saman kudut soppeb Yàlla muy borom jamono ji la. Yaa moxniyan woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji doylu loo ku la neex fa yow xat jàll koog jomb na an musaariki walis ñi di ko bokkaale. Dégg nga sël Yàlla na nga julli wasallim te sëlmal sarmadan ba faw ay wa bariki te Yàlla na nga dolli barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow sun borom, yow mi nga xam ne yaay xool ku la neex doylu loo ko fa yow ba du soxlaal kenn, yow mi nga xam ne jomb nga walis ñi di la bokkaale ak dara, ndax niroo woo dara, kon kenn warul la bokkaale ak dara. Mu ne ko nag na nga julli ba faw tey sëlmal tey dolli barke ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne sël Yàlla nga julli wa sallim te sëlmal sarmadan ba faw wa bariki te dolli barke ala nabi ci kaw yonent bi Muhammadin turam muy Muhammad, wala Ali julli waalal ci waa këram wa sahbi ak saabaam yëpp. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne loxoo ñeel na la su'aali sama laaj. Yàlla gannaaw ba nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli waalal ci waa këram ak saxaabaam yëpp, julli waalal ci ñoom. Yow mi nga xamee ne lépp lu may laaj génnul la, yow rek lay laaj, amul kenn ku may laaj, waaye lépp damay sàkku coow ngay julli ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam yi. Waskuru Yàlla na nga sant sukuur yi samay cant, yaa sakuur yow muy cantaakoon bi, sukuran ak cant goo xamee ne yëq yi dana fegal kulliyati sama lépp asa asan ak lor wa makra aku pexe. Yow sun borom Yàlla na nga sant, Yàlla na nga gërëm cant yi ma lay cant. Yow mi santaakoon bi nanga ko cant cant goo xam ne gërëm ko gërëm goo xamee ne dana tax lépp luy lor aku pexe ku ko mën a jëmale ci man rek, su ko defee cant goog nga cant sama lépp mooy tax ba lépp luy lor aku pexe dootuma jublu, duma ko jublu.
Waa jaxtu ko jox naa la sama lépp al yawma tey jii. Bi sukurin ànd koog cant goo xam ne yëpp xaa day sax. Baqa am mulkika kem saxuk sa nguur gi. Waaye wuyuxti dana ma jox sabqa ak raw. Yàlla tey jii dëtmal naa la jox la sama lépp. Ànd koog di la cant di la jaamu samay cër cant goo xamee ne heure bu ne daf fi sax nit ñi di ci teg seen bët. Comme li nga xamee ne sa nguur gi du jeex mukk cant gi noonu la fi saxee. Waaye cant goo xam ne yow Yàlla danga ma ciy jox ak jiitu ma jiitu ñëpp. Fa xultu wax naa tawal fu aadu xool ba taabatee ne mi nii ci man. Waxute te womat nga lii jëmee ci man maa loo xam ne lam turi mosee foo ko wan al aqtaaba xutbu yi. Ne lii ma wax yow Yàlla yëpp dafa ànd koog ba ma koy wax sama xol dal ci teey ci ma xam ne Yàlla defal nga ma lépp. Te jox nga ma loo xamee ne mboolem aqtaab yi kuñ naan xutbu la rek maanaam du ko gis te mosoo ko ko wan te dootoo ko ko wan. Waxutali maalam turi aqtaaba jox nga ma loo xam ne mosoo ko wan kenn te doo ko mosoo wan kenn ci ñi nga xam ne ay xutbu la ñoom ñëpp kenn du ko gis. Kon loolu Yàlla defal na ko. Lillahi ñeel na Yàlla kootu kootu rabbi sama borom. Alla si moom mi nga xamee ne raada tàggatal na lii ñeel ma addaay samay noon turan mboolem seen wa maxaate far na am raada samay tawat. An naafi'e kay aji jëriñu ji arrahmaani kay xëy wala kon bépp mbindeef ci àdduna wa raxiimi tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Man mooy ki nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma bil joodi ci tabam gu bëri ga muy mayam ya wa tarxiimi ak yërmandem ju yaatu ja. Nee na ñeel na ko nag sukuree sama cant. Xaama daksasin ci ama daksasin mooy 1324 bi daali ca daal ga. Xaama miha atum samak far ak nisan sumante ga mooy xëccoo ga wal ji daali ak dagg sante ga. Ar moom ci la dindee ko ci moom ci gàttal. Mu ne ñeel na Yàlla moom muy sama borom moom mi nga xamee ne moo ma tàggatal samay noon yëpp ba kenn mënatu ci man dara. Ñu ma yóbboon ci géej gépp Yàlla tàggat na leen te Yàlla dindi na ci man tawat. Du rëy, du ndistal, du aaw, feebar yu dal xol yëpp suñu borom dindi ko ci man. Nee na moom moom nag mooy aji jëriñu ji moom Yàlla. Waaye mooy koy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna. Waaye nag mooy aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Mooy ki nga xam ne nekkal na ma ci mayam yu bëri yi ba ma yëg ne nekkal na ma ci, moo tax fu ma toll dama koy cant. Waaye nekkal na ma ci yërmandeem. Waaw, ñeel na ko nag samay cant ci 1324 boobu loolu ci gànnaar la koy fekk. At mi mujjee am gànnaar moo tax ma ne bi daali xam nga daal ñeent la, kaaf 20 la, siin su waaw 300 la, siin su tooy 1000 ans mooy 1324 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne at moom nag mooy at mi nga xamee ne noon yi nekk gi ma nekkoon seeni loxo ak dagg sant gi ñu doon dagg sant ak man ci laa muccee ci ñoom. Dégg nga, ci laa muccee ci ñoom. Moo tax ma ne xaama miya mooy atum sama far an nisa xëccantoo ga wal ji daali ak dagg sant ga. Xam nga sëriñ bi xëccooxut waaye lenn la doon def muy fexe lislaam taxaw. Noonu na ko du fi amee. Loolu moo taxoon coono bépp ci tukki bi ñu di ko ci yóbbu. Nee nag at mii nag ci la far, ci la ko Yàlla dindi ci moom dagg sant gi ñu doon dagg sant ak moom ak xëccoo gi ñu doon xëccoonte ak moom. Jàpp ne yëfi ëdduna da ko ñor te yëfi ëdduna ñorut ko. Dégg nga, nee na at mii nag ci la dindee ko. Li laay ñeel na Yàlla ba tey rabbiya moom muy sama borom alasi moom mi nga xam ne rasaqani wërsëgalee na ma maataaba loo xam ne teey na lii ñeel ma wa karaman akuk tiraanga. Waaye nag wa faq ni tam mu tawfiixalal ma, mu defal ma tawfiix mooy dëppale ma yëpp yu baax yi jox ma ko. Nee na ñeel na Yàlla muy sama borom moom mi nga xamee ne moo ma wërsëgal loo xam ne teey na ci man, moo ma defal tiraanga yoo xam ne teey na ci man, moo ma defal tawfiix goo xam ne teey na ci man. Yàlla defal na ko wërsëg, defal ko tiraanga, defal ko tawfiix, ñett yëpp daje na ci moom. Wajaate te tabe na lii ñeel ma bi wattanin ci dëkk wa ahli akuk ñoñ wa asaala dañal na jeex li sama réer an fu aadiya wali sama xol. Yàlla may na ma ay dëkk yoo xam ne moo ma fa tegtal ma dem sanc ko, may na ma ña dëkkee ci dëkk ba di fa jaamu Yàlla, waaye dañal na ci man sama réer mu wali sama xol. Mooy xol boo xam ne maanaam mahrifatu billahi nekkut ca, loolu mooy ak réer. Mu ne Yàlla dañal na ko ci man. Kon suñu borom subhanahu wa taala gaaw nay dañal ci moom ak réer. Fa xumtu jóg naa mahmudan mbir moom mooy aji sant Yàlla min hu bàyyi ko ci moom ilayhi dellu jimaat ci moom bihi ci kàttanam, waaye alayhi ma dellu wakiluwaat ca moom Yàlla, waaye waraditu gërëm loo naa an hu walis ko. Mooy la ma waxoon ca matlul foo seen rek ca xarafu jaram yu bëri yooyu. Fa xumtu majsuban ilayka minka bika alayka waraditu anka. Gis nga moo tax xarafi jar yi ila min ak ba ak xan yëpp ay xarafi jar lañ yoo xam ne sëriñ bi ku ko jekku la te miin ko. Moo tax ne fa xumtu jog naa mahmudan mbir moom may aji sant min hu bàyyi ko ci Yàlla ilayhi jëmaat ci Yàlla, maanaam dafa bàyyi ko ci Yàlla coow delluwaat ci Yàlla, waaye bii lépp cant goog ci kattanu Yàlla ci mbaaxu Yàlla, waaye xëlee mu jëlal lépp mu kil ko Yàlla, waaye war a diitu gërëm loo naa xan hu walis Yàlla. Kon sëriñ bi lépp mu da ko bàyyee ak boromam subhanahu wa taala. La waxaat ne wa qaadali sallaba wal hadaya wali siwa naxwin taxat hadaya.
Moom Yàlla moom waxaada woo mat na lii jëmee ci man asalba ak rinki wala xadaaya ak xëddiya ak i may. Wante xat te jublu na xeddaaya samay noon, dégg nga, li si waa nax wi daw jëm ci feneen fu bokkut ak sama wàll. Nee na Yàlla may na ma mën a salbu rinki. Sëriñ bi Yàlla da ko may mu def mu mën a rinki, maanaam lu baax ki nekk ci nit ki mën na ko rinki téyel ko boppam. Waaw, waaye Yàlla jox na ko ay xëddiya ak i may yoo xam ne ci Yàlla la bay ko ñëw ci sëriñ bi. Am na ñoo xamee ne saa boo leen tooñee sa lu baax lépp rinkeeku na ñëw ci moom. Waaw, du jaas. Saa boo leen tooñee rek Yàlla may na leen lu ñuy wax salbu, mooy sa lu baax lépp mën nañ koo rinki, dootoo desit dara, mën nga ca jaaree torox, mën nga ca jaaree yàqu, dem safara, wal yaasu billah. Moo tax kuy wax ne nit ñëpp bokk, wallahi bokk goo ci gaaya. Kuy wax ne ñëpp bokk, bokk goo ci gaaya. Kon mboolem samay noon ñoom ñëpp danañu daw jëm feneen fu bokkut ak sama wàll. Moo tax man waqaada womat na li jëmee ci man asalaba ak rinki wal xadaaya ak ay may. Wante xat te jublu na xeddaaya samay noon li si waa naaw yi daw jëm ci feneen fu bokkut ak sama wàll. Sama noon duñ ma jublu mukk, ñoom ñëpp kenn ku nekk day teqalu ko ak man mu dem ma dem. Waaw, kenn ku nekk day teqalu ko ak man mu dem ma dem. Wan sarafoo wëlbatiku nañ ilaa siwaaya daw jëm ci ku dul man abadan ba faw. Bi sarfi baaxin ci wëlbatiku Yàlla mi fee sax ba faw, xayri rabbin tey ngën ci buur boo xam ne xob bi daa jaamoos na ko. Dégg nga, nee na nag gannaaw ba ñu wëlbatikoo kenn ku nekk ci samay noon daw dem wëlbatiku bàyyi ma fi. Nee na loolu nag kattanug Yàlla la. Yàlla moo leen wëlbati ñoom ñëpp ñi daw jëm ci geneen wàll gu bokkut ak sama wàll. Moom Yàlla mi nga xam ne mooy ngën ci buur bu fi sax, mooy ki nga xam ne moom rek lan war a jaamu. Ku ko jaamu mu tàbbal la ci aljanam ya ngir yërmandem ju yaatu. Ku ko bañ a jaamu mu duma la tàbbal la ci safara. Kon wan sarafoo ila siwaaya abada bi sarfi baaqin xayri rabbin abida. Wëlbatiku nañ jëm ci kurun man ba faw ci wëlbatiku Yàlla mi fee sax ba faw, moom muy ngën ci buur buy yere, moom mi nga xamee ne jaamoos na ko. Nga xam ne ku ñuy jaamu ku ne ki ci gën mooy Yàlla. Tonte am na ñuy jaamu ay xërëm, am ñuy jaamu ay xeer, am ñuy jaamu ay bant, leen lu nekk nitam koy jaam. Am na ñuy jaamu sax ay sëriñ. Wa wajjahoo jëmale na, dégg nga, amruhum seen mbir ya ilaa siwaaya ñi daw jëm ci kurun man. Bi leen tixan ci lurut muy am yemukaay. Wa makrum ak seen pexe ya mango na ko ba tey li siwaaya mu daw jëm ci kurun man. Xam nga pexekat boo gis am na ay mbir, am na ay pexe, am na ay xalaatu boppam, am na ñu koy xalaatal. Mu ne bi leen Yàlla màngee ñi daw jëm ci ku dul man, nga xam ne seen jëmm ji la màng la wëlbati ñi sori ma, seen mbir ya ak seen pexe yëpp da ko màngale. Moo tax ma ne wa wajjahu jublu nañ ilaa siwaaya daw jëm ci kurun man amruhum seen mbir ya. Bi leen tixaan ci lu ñi may jublooti, bi leen tixaan ci lu muy am yemukaay gannaaw ba ñuy daw jëm ci feneen fu bokk rek man duñ taxaw mukk. Wa makrum ak seen pexe ya li siwaaya daw na jëm ci ku dul man. Kon mucc naa seen mbir ya, mucc seen pexe. Kon Sëñ Tuubaa noonam yëpp mucc na seen mbir ya, waaye mucc seen pexe ya. Min bax di maa ci gannaaw ba nga xam ne raadahum tàggatal na ma leen lii ñeel ma bi raw di ci ak tàggatam. Tardan ak dakku goo xamee ne li xayrihi da leen dakk ñi daw jëm ci ku dul man. Mox ni yan mbir moom muy aji doylu loo moom Yàlla nag bi fay di ca mayam yey bëbb, bi fay di ca xéewalam yey bëbb. Nee na gannaaw bi ma leen Yàlla tàggatalee ci ak tàggatug boppam, moo leen tàggat ñoom ñëpp, kenn ku nekk dootuma jublu mukk. Yàlla moo la dax nga daw jëm ci ku dul man, mu tàggat la te dootuma jublu man. Sëñ Tuubaa daf maa doylu loo ca boppam moom Yàlla ci ngëneelam lu yaatu la. Daf maa doylu loo ci moom. Moo tax ma ne min bax di ma gannaaw ba nga xamee ne raadahum moom Yàlla tàggatal na ma leen lii ñel ma ba kenn mënatut maa lor. Biraw di ci ak tàggatulu boppam tardan da leen dakku nag dàq li xëy ñi daw jëm ci ku dul man. Waaye moo xam ne yaan mbir moom muy aji doylu loo ma bi fay di ca xéewalam yey bëbb ak i tuuru ca la ma doylu loo, foofu lay tànqee, foofu lay naanee ci xéewalam yey bëbb, foofu lay lekkee, lépp foofu laa koy defee. Kon nag am doon cantu xol wa sukurun ak cantuk cër xalada goo xam ne dana saxal ikraama ak tiraanga sirran ci lu nëbbu wa jëxran ak ci lu feeñ, xaas yi nekk na ci lii karaama ak xarbaax. Nee na kon nag cant gi nga xamee ne maa ngi ko ëmb sama xol war koo sant Yàlla, cant gi nga xam ne maa ngi ko yëg ci samay cër muy as soxor muy yëg-yëg moo war koo pratiquer sante ko Yàlla. Nee na dana ma saxal tiraanga yi nëbbu ak yu feeñ yëpp. Sant gi ma sant sama xol dana ma indil tiraanga yi nëbbu, cant gi may sant samay cër dana ma indil tiraanga yi feeñ yëpp. Nee na lii nag su ko defee kon karaama lay nekk, mu doon loo xam ne xar baax. Waaw, mu doon loo xam ne kon xar baax lay nekk, ndax cant yi ñaari cant yi mi cant moo koy indil mboolem fu xeeti teraanga mën a nekk.
Kon lii xar baax lay nekk. Moo tax am dun cantu xol wa sukurun ak cër. Xala daa goo xam ne dana saxalal dakk ci man ikraama ay tirangam moom Yàlla siran ci lu nëbb wal jëxër ak ci lu feeñ. Xaasi lii kon karaama xar baax la. Li laay ñeel na Yàlla rabbi moom muy sama borom. Àll si moom mi nga xam ne asama nii musal na ma fil bari ci biir jéeri ji wal baxri ak géej gi kama akrama nii niki noonu itam la ma teralee. Nee na ñeel na Yàlla moom mi sama borom, moom mi nga xamee ne bi ma nekkee ci jéeri ji musal na ma ci nit ñi, bi ma nekkee ci géej gi musal na ma ci bi nit ñëpp seenu xay, dégg nga, seen tooke yëpp musal na ma ca, waaye itam teral na ma ci biir jéeri ji ak géej gi. Kon sëriñ bi Yàlla musal na ko ci jéeri ji ak ci géej gi, teral ko ci biir géej gi ak jéeri ji. Wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil bari wal bahri sa nafan bila darri. Kon li laay ñeel na Yàlla kott kott rabbi muy sama borom àlla si moom mooy ki nga xamee ne asama ni musal na ma fil bari ci biir jéeri ji wal baxri ak géej gi kama akramani ni ko noonu itam la ma terale moom borom bi subhanahu wa taala. Waxat kafaani fegal na ma sarakal xanaasi fiirug saytaane wal jinni ak fiirug jinne wal xalqi ak mbindeef yi maxan ñoom ñëpp wanaasi ak nit ñi. Nee na Yàlla ma fegal sarakal xanaasi mooy fiil maanaam nosu ci seen yoon ya, nosu seen buum. Waaw, saytaane xam nga loolu la. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir fiil ga jokkoog saytaane, luñ defate saytaane la. Yàlla nu ci Yàlla musal, te moo ne sax ay jullit lañ. Waaye sëriñ bi nee ne sunu borom fegal na ma fiilug saytaane, mooy fiirug saytaane ga nga xam ne kum fiir jàpp la ci. Saytaane dafa mën a jàpp nit. Waaw, bu bisa lu may jàpp ci ay nit te ñoom ñëpp ay jullit lañ la ñuy nekk, kenn xamu nu mu toll. Nee nag Yàlla fegal na ma ko. Waaye fiil googu nga xam ne moom la jinne di am ba tey, jinne yi noonu lañ mel ba tey, ndax sayaatinu insi dafa am, sayaatinu jinne am. Sunu borom fegal na ma fiirug saytaane ak fiirug jinne yi ak fiirug mbindeef yëpp ak fiirug nit ñëpp, ñoom ñëpp sunu borom tabaaraka wa taala musal na ma ci seeni ay ba du ma jaar ci seen yoon, du ma nox seen buum, du ma bokk ak ñoom benn garam place. Dégg nga, dégg jinne yeeg saytaane muy seen seef ak mbindeef yeeg mboolem nit ñëpp koo xam ne yaa ngi yore bopp sa tànk yi nekk suuf rek, kooku mooy anaasu. Alxalqu nag buñ ko waxee moom mën naa yaatu. Waaw, alxalqu buñ ko waxee gajj yeeg nga xam ne lépp ngi sàbbal Yàlla. Dégg nga, lépp loo gis Yàlla nee na mi ngi sàbbal Yàlla, wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum. Waaw, kon buñ ne alxalqu moom yëpp mën nañ caa bokk, buñ ne anaasu nag mooy nit ñi, nit ñi lañ ci jublu, nit ñi kese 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 incha allah.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Mason, diwaanu xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha allah.
Sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaara lahu dellu tegaat ci wasaanani xan afatil itra'i wa darari taxlimi wal iqra'i wa darari taalifi wa taallumi wa kulli shay'in jalibin li sulami. Mu ne moom sun boroom wasaana ni ñoŋalal na ma boppam xan afatil itra'i walis gàkk-gàkkuk njayal gi, wa darari taxlimi ak lorik jàngale ji, lorik jàngale ji, wal iqra'i ak jàngale ba tey, wa darari taalifi ak loruk taalif gi, wa taallumi ak loruk xamlu gi muy sàkku xam-xam, wa kulli shay'in ak lépp lëf loo xam ne jaalibin aji bijj la li sullami jëmee ci li nga xam ne moo di ak lëndëm. Nee na suñu borom lépp loo xam ne bu ko nit di def ci lu baax, nit ñi fekk ko ci naan est-ce que moo baax di ko jay, nee na gàkk-gàkk boobu di nekk ci biir te doomu aadama du ko bàyyi xel, Yàlla aar na ma ca, musal ma ca. Lépp lu ñu def di jàngale, waaw, di jàngale ba tey, jàngale ba tey gàkk-gàkk ba da ci am. Nit léeg-léeg ñu takk ne diw moo mën a jàngale, mu defe ne moo mën a jàngale, ndeke gaa yi dañ koy jay di ko jay di ko jay. Bari na ku mënoon a jàngale léegi mënatu dara. Njayeelug nit ñee tax daanaka léegi jàngale tut. Ndax bu njëkk dañ ko daan tagg moom kat ku ko yitaan gune, waaw, da koy sàmm comme ni ñuy sàmmi jur. Te taalibe bi dongale du yàgg ca daaraam mokkal, waaye léegi fu ne nii nga dem ci daaraam sàmm comme ni ñuy sàmmi jur. Te taalibe bi dongale du yàgg ca daaraam mokkal, waaye léegi fu ne nii nga dem ci daaraam, waaw, 2 at yu ne wala 5 at yu ne kenn fay mokkal wala kenn du fa mokkal, ngir nit ñi jeegiñ ko daan jere. Moo tax léegi Tayal na ca daara ja, léegi wax ma la sax moom du demati mukk ci daara ji di jàngale, waaye dafa jàpp ab utaas. Te bu njëkk nag moo daan jàngale, waaye léegi jéey li nit ñi ak tagg yi ko nit ñi tagg ak lu ko nit ñi da jox rek moo waral mu dëddu ak jàngale, bàyyi jàngale. Kon kuñ fi tagg dëgg dëgg nag dañ laa soññi, waaye neexuñ la nga yokkot. Fii ci Sénégal nag moom buñ lay tagg moom bàyyi nga liggéey, bàyyi nga jaamu Yàlla, bàyyi nga lépp, ndax defe nga ne léegi yaa taxaw palaasu Yàlla. Kon suñu borom ñoŋal na ma ba lépp loo xamee ne gàkk-gàkk la guy nekk ci doomu aadama buñ koy tagg mu jural ko ko, wala gàkk-gàkk la buy nekk doomu aadama buy jàngale ñi di ko tagg mu jural ko ko, muy ay lor yu koy jural, wala buy taalif ñi di ko tagg naan moo mën a taalif, moo mën nëhwu, moo mën a arut, moo mën bayaan, moo xam xam-xamu bane wala maani yëpp, wala muy jàng ñi di ko tagg naan moo am xel, moo nangam, gàkk-gàkk yay nekk yëpp ci biir tagg yañ koy tagg muy gis boppam ak lépp loo xam ne day bijji ni ki jëmee ko ci ak lëndëm, te lii yëpp day bijji ni ki jëmee ko ci ak lëndëm. Waaw, moo xam nga nekk di jàngale wala ngay jàng yooyu yëpp, wala ngay jàngale wala ngay taalif yi yëpp, nit ki ay doomu aadama mën nañ ko cee tagg, di ko ci tagg, di ko ci tagg ba mu yóbbu ko ci ak lëndëm. Bu fekkoon da ci doon def fukk, léegi nag mu bàyyi fukk yam daan def yëpp di ci def benn. Yàlla nu ci Yàlla musal. Wasaane ni ñoŋal na ma moom Yàlla an afatil itra i walis gàkk-gàkku njayal gi. Dégg nga, njayal gi mooy tagg gi rek, tagg gi nit ñi da tagg. Waaw, al itra kooku mooy tagg, mooy njay gi rek. Wa dari taalimi ak loruk jàngale ga, wal iqra yi ak jàngale ba tey. Taxlim al iqra yi ak ñaar yëpp ñoo moo ko benn maxnaa. Wa darri taalif yi ak loruk taalif ga, wa taalumi ak xamlu ga, xamlu ma mooy jàng. Wa kulli seen ak lépp lëf loo xam ne jaalibin aji bijj la doomu aadama li su la mu jëmee ko ci ak lëndëm yëpp, suñu borom musal na ma ci daal ci gàttal. Samay taalif kenn mënu ma cee jay ba mu dugal ci gàkk-gàkk. Jàng gi may jàng kenn mënu ma cee jay ba mu dugal ci gàkk-gàkk. Dégg nga, naka noonu jàngale geeg lépp kenn mënu ma cee jay ba mu dugal ci gàkk-gàkk. Lépp dama ciy seet sama diggante ak sama borom rek, waaye du ma ci seet mukk sama diggante ak nit ñi. Hamdun cantuk xol wa sukurun ak cantuk cër, wari daawun ak ngërëm min nii bàyyi ko na ci man. Wajaa an nii te dikkal na ma min hu bàyyi ko ci Yàlla almuna sama mbébét bil man ni ànd ko xéewal. Nee na sama cantuk xol ak samay cantuk cër ak gërëm yëpp jox naa ko Yàlla, bàyyi ko na ci man jëm ci Yàlla. Te dikkal na ma bàyyi ko ci suñu borom subxanahu wa taala lépp lu mu doon mbébét ci moom, waaye ànd ko xéewal yu bari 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 bari. Lillaahi ñeel na Yàlla rabbi yow moom muy sama borom àll ci moom mi nga xamee ne lam usrika diisul bokkaale say an dara bihi ak moom. Xiina asraka ci waxtu wa nga xamee ne mu ngi koy bokkaale si waaye ku dul man. Nee na sama cant ñeel na Yàlla muy sama borom moom mi nga xamee ne ba ma nekkee ci géej gi ci ña ma ko sequtoon ak de mosuma koo bokkaale ak kenn, donte ñoom ñu ngi ko doon bokkaale. Moo tax kon mu ne sama cant loolu daal maa ngi ko ci cant nekk ci ñoo xam ne ñëpp dañuy bokkaale Yàlla, waaye teruxul ma bokkaale Yàlla mukk man Sëñ Tuubaa. Kon lillaahi ñeel na Yàlla kott kott rabbi moom mi sama borom àll si moom mooy nga xam ne lam usrika bokkaale huma say an dara bihi ak moom. Xii na asaraka ci waxtu xam ne dana ko bokkaale si waaye ku doon man. Kon nag moom rek hamdun wa sukurun wa ridaun minni, cant geeg ngërëm gépp, cantu xol geeg cër gi yëpp dama ko koy delloo moom borom bi subhaanahu wa taala. Waqaada womatal na lii jëmee ci man al amaana sécurité wa safa ak sell. Waqaada te womat na lii jëmee ci man siran mbóot moo xamee ne kafa fegal na ma jafa a béccingal. Yàlla may na ma sécurité, may ma sell goo xam ne nëx-nëx dootul ci topp, may ma sécurité muy barab bu wóor bu garante boo xam ne kenn mënatut maa lor. Waaye Yàlla jox na ma mbóot moo xamee ne lépp luy béccingal, lépp luy yàq jëf, maanaam sunu borom subhaanahu wa taala bi ma joxe mbóot moo ba noppi daf ma koo fegal. Al jafa mooy béccingal, def dara ba noppi am lu ko sabab bam yàqu. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu nag mooy li gën a bëri ci jamono yi. Aqaadali sirran kafa jafa. Xamdun cantu xol wa sukurun ak cër ak koonu goog danaa nekk bi himaa ci ñaar yooyu xabdan di ab jaam loxoo ñeel Yàlla. Dégg nga, jàlla moom muy aji màgg. Wala akoonu te déet may nekk xabdan di jaam buy jaamu li xëyri ñeel ku dul Yàlla. Kama surtout ni ko noonu lay mujjee xadiman di sax dakk di liggéeyal lil Mustafa ñeel ka ñu tànn ka. Wa ana la nii te may na ma sax istifaan ak sell. Dégg nga, waaw, may na ma ak sell. Waaw, mooy ak tànn rek, istifaan ak tànn may na ma. Wa ana la nii may na ma istifaan ak tànn, mooy daal suñu borom tànn na ko muy liggéeyal yoon fu mu toll di ko jaamu. Moo tax mu ne cantu xol ak cantu cër goo xamee ne danaa nekkee ci ñaar yooyu, muy cant googu may cant Yàlla samay xol ak samay cër, doon jaam Yàlla bu koy jaamu, nga xam ne moom Yàlla mi aji màgg doon jaam bu koy jaamu kot, waaye du ma nekk mukk doon jaam boo xam ne day jaamu keneen ku bokkut ak Yàlla. Waaye niki noonu itam cantu xol googu ak cantu cër googu danaa ci nekkee di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moom suñu borom boobu may na ma li nga xam ne moo di ak tànn, ndax tànn na ma may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ma di toll, te du ma xëtt mukk jaamu Yàlla yi ma koy jaamu, jaamu yi ma koy jaamu moom Yàlla.
Lillahi ñeel na Yàlla kott kottu rabbi moom muy sama borom àll si mooy ki nga xamee ne xat jaada tabe na lii ñeel ma bi safari ci tuufu mooy am la ma bëgg fii xadari moo xam bu ma tukkiwut wa safari wala ma nekk ci biir tukki bi. Nee na cant ñeel na sama borom subhaanahu wa taala moom mi nga xamee ne la ma doon wut yëpp bu ma nekkee samay dëkk may na ma ko, bu ma nekkee ci biir tukki may na ma ko. Kon kooku rek lay sant, moom rek lay sant. Gis nga ba léegi cant rek lay wax, hamdun wa sukurun, am di wa sukurun. Gis nga bay di bu mu ci jël rek dana feeñal hamdun wa sukurun. Xam di sama cantu xol, wa sukuri ak sama cant cër, wala hoo ñeel na ko ixbaali sama jublu bilal tifaatin ci luru benn gestu wa ataabata teeyal na baali samam xel. Nee na sama cantu xol ak sama cantu cër ñeel na ko moom Yàlla ci waxtu ne heure bu ne dama koy dënmal di ko jublu di ko cant samay xol ak samay cër, du ma gestu mbindee fi mukk, Yàlla rek lay cant ndax li may yor yëpp moo ma ko jox, kon war na ma ko cant. Man amut lenn lu may nit di defal, lépp suñu borom ci moom laa koy taatane, moom laa koy yaakaare te it moo ma koy jox nag. Moo tax moom Yàlla moom teeyal na li nga xam ne moo di samam xel, ataaba teyal na baali samam xel. Li laay ñeel na Yàlla kottu kottu sukurun cantuk cër wa kafaahu te fegal na ko makara ak pexe min abdihi mu bàyyi ko ci jaamam bi ala si jaamam bi nga xam ne adaama dana sax dàkk asikra di ko tudd moom Yàlla. Nee moom suñu borom ñeel na ko cantuk cër mu bàyyi ko ci jaam bii nga xam ne moom Sëñ Tuubaa lay wax. Nee na Yàllaa ko fegal lépp luy pexe, kenn mënu ko koo defal. Jaam bi nga xamee ne mostu dañ di tudd boromam subhaanahu wa taala, noonu mu ko waxoon ci Jaalibatu Maraaxib, yaa man udima sikra. Nee na Yàlla moo ko may mu saxoo fu mu toll di ko tudd moom Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne lillaay ñeel na Yàlla sukurun cantuk cër wa kafaahu fegal na ko almakara lépp luy xeeti pexe, dégg nga, min xabdi bu bàyyi ko ci jaamam bii di wax ak moom te muy Sëñ Tuubaa ala si mooy jaam bi nga xamee ne adaama dana sax dakk asikra di tudd boromam subhaanahu wa taala. Kon sëriñ bi mostu dañ di tudd Yàlla. Tudd Yàlla lañ ko xamoon ci njëlbéenam, waaye tudd Yàlla lañ ko xam ci mboolem fu mu mën a nekk rek, loolu la fa daan nekkee. Bi xalbihi ci xolom bi, wa bi lisaani ak lamañ, wal xalam ak xalima gi. Wasaara mujj na moom jaam bi bi xadimil Mustafa di sax dakk di liggéeyal ka ñu tànn ka ala alam kay aji siw. Kon nee na fu mu toll day tudd Yàlla ci xolom ak làmmiñam ak xalimaam gi. Waaye moom jaam bii di Sëñ Tuuba, Yàlla may na ko mu doon koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy alam.